Lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolu lépp da ngay gis ne baatum murid sadiq day dellusiwaat. Wante it dañuy gis ne boo seetee nit Yàlla yi nga xam ne ñoo jiitu woon, bokk na ci yi nga xam ne daanañ ko bàyyiloo xel seeni taalibe. Ku ñuy wax Abul Abbas al Mursi dafa wax ne murid daal, buñ ko waxee murid saadix, du koo xamante ni nii day tiitaroo sëriñam. Murid saadix, nee na du koo xamante ni day tiitaroo sëriñam. Nee na murid saadix mooy ki nga xam ne sëriñam da koy tiitaroo. Kon loolu mbind mu rëy am na fi. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy ndamoo Sëriñ Tuubaa rek, kon li ñu war a xeeñtew mooy Sëriñ Tuubaa di ñu ndamoo. Loolu la Abul Abbas Mursi wax. Kon bu ñu waxee murid saadix ba tey it, nañ xam ne ab jullit lay doon, jullit dëgg lay doon, muumin lay doon, muhsin lay doon. Kon bu ñu waxee murid saadix, du caageen lu beru fee rek la, déedéet, waaye ab jullit la ñuy wax, jullit bu mat jullit, doon muumin, doon muhsin. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Sëñ bi, buñ seetee lu baree bari ci ab mbindam wala boog ay leetar yoo xamante ni da koy bind wala ay wasaaya, ay ndénkaane, dañuy gis ne néew na sëriñ bi jëfandikoo baatu murid saadix jëmale ko ci kenn. Sëñ bi néew na mu bind ab leetar bind ca murid saadix ne diw murid saadix, lu néew la, dañ leen di wàññi ci ay baaraam. Kon loolu wane na lu jafe la. Kon bu ñu demee jamono ji nga xam ne daanaka ku jug ñun le murid saadix, te sëñ bi lu néew la ci mu wax ne diw murid saadix la, loolu warees na koo bàyyi xel bu baax a baax. Te loolu liñ ciy indi rek mooy benn ci leetar boo xamante ni sëñ Tuuba mooy seereel sëriñ Ndaam Abdourahman ne ko murid saadix nga. Te loolu mooy lan? Leetar ba fii la tàmbalee. Gannaaw bi nga xamee ne sant na Yàlla, alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, amma baad, ayuha almuridu sadiq Abdurahman Lo, mata taqa aynayka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan la suqta baadahu abada, wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala laka ma yaxbituka fihi jamihu amthalik, fa tib nafsan wa qarri aynan wala tashuk fi kawni hada min rabbika ilayk biwasitatihi, wallahu ala ma naqul wakil. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon leetar la boo xamante ni Serigne Touba moom mi sos yoonu murit moo seereel Serigne Ndaam Abdourahman Lo ak murit saadixam. Ba mu koy wax dane, gannaaw ba mu santee Yàlla, dafa wax ne gannaaw lii mooy yow murit saadix bi, murit bu dëggal bi Abdourahman Lo, noonu la ko sëriñ bi waxee, yow murit bu dëggal bi Abdourahman Lo, na nga xam ne saa soo xamante ne nii sama mbind mi sa bët tege na ci, sama mbind mi saa soo xamante ne nii sa bët tege na ci, na nga am ak yaqiin ak kóolute ne ki bind mbind mi gërëm na la, gërëm na la ngërëm loo xamante ne nii sànji du ca tege mukk. Sànji mooy mer, sànji du ca tege mukk. Gannaaw ba na nga xam ne it ki mbind mii mi ngi lay sàkkul fa sunu Borom subhanahu wa taala loo xamante ne nii mboolem sag maas dana lañ ci ñee, mboolem sag maas dana lañ ñee ci loolu. Teyit na nga dalal sam xel, dalal sa xol, bul am benn sikk sàkka ci ne lii ma wax ci Yàlla la bàyyi ko jaar ci man, te lii ma wax Yàlla laa koy seereel. Mbokk yi, loolu lu yéeme la. Suñ boroom moo ne man suñu boroom maa gërëm Abdourahman Lo, jaarale ko ci Serigne Touba. Serigne Touba moo wax loolu, moo ne suñu boroom moo wax ne man Yàlla gërëm naa Abdourahman Lo, jaarale ko ci Serigne Touba. Mbokk yi, loolu lu yéeme la, lu yéeme la. Kon loolu day wane ne Sëñ Ndaam murid saadiq la boo xamante ne Serigne Touba moo ko ko seereel. Te it danaa la defal loo xamante ni mboolem sag maas dana la ci ñee. Sëñ Ndaam, kenn ku ne xam ne li ko Sëñ Touba defal, kenn ku ne xam ne ne ku soño am loola. Ñëpp am nañ cër ci Sëñ Touba, waaye nag Sëñ Ndaam am na ci wàccuwaay bu rëy rëy boo xamante ne nii mboolem mag ñi ñoo ko seere. Kon loolu yi mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, kon loolu ab tamhid la woon rek, ak jiital la woon. Waaye li ñuy waxtaane te mooy dugg ci thème bi dëgg-dëgg mooy murid saadiq. Murid
Ñëpp seen xel dal ci ne gannaaw ak sëñ Ndaam day buñ jàpp ni mukk Buñ jàpp ne mukk day dellu gannaaw. Déedéet, du dellu gannaaw, kanam lay gën a jëm. Al ñaan na ko maamam sëñ Ndaam Abdourahmane ci bis bi, ndax ne waa Ndaam nañ sant, wax naa ko bu yàgg. Sëñ Ndaam nag mel na ni maam Cheikh Ibra waxoon rek la def, dafa laxasu takk ndig, takk ndigam, geesuwul kenn. Murit aw tur la, saadix aw sant la, pësteef gi mooy roogi. Ku la ëpp pësteef moo la raw. Sëñ Ndaam kum ëpp la ci Ndaam dala ëpp pësteef, ndax tillkat li muy mën a daw kenn du ko kursuloo, day daw di geesoo. Maam Cheikh Ibrahima wax de, nee na kuy daw di geesoo nag doo raw kenn. Murit moom na wéy rek. Te sëñ Ndaam, sëñ Moodu moom nee
Na ko bis na Abdourahman fàttalikul yow soo bëggee dellu daan doo dellu axyaana. Keroog la fedd li ngaat njëbbal ga fedd li ngëm ne Bamba yow mal xiyaam naaram mu soodaana. Day naa fila 12 rakka ba muy soog a jóg. Abu Hanifa ta looy roy moo di nox maana. Gannaaw ga gis naa mu def 100 rakka yu mat caama xal sasin kaw ka doon Usmaana. Gannaaw ga lay naa fila far alxuraan di taxaw mu ñaari rakka musalmal sant rahmaana. Gannaaw ga la taxawaayam yàgg yàgg basar basaru mulki mu sujjóot am na ridwaana. Keroog la naan man dama ñaanoon sëriñ bi maam jaamug malaayika kàttan la rahmaana. Te am muñ ak suuf ci jaamam yi di dox ci kawam taam ta bek asamaaw mi taw fa rahmaana. Caal sësin la ko ñaanoon Bamba muy sogam sëriñ Mamar Gey la seereel mbir ma asmaana. Haadin latifun salaamun yaa sakooru la wax caamaal sësin cey Seex Abdurahmaana.